Kalimbaara hinde, ladies and gentlemen, mesdames, messieurs, encore une fois, bienvenue dans votre émission Represent. Cette émission, toujours, wax naa la ko, qui vous fait bouger, qui fait bouger les choses par le biais du hip-hop. Avec votre humble serviteur qui répond sous le nom de Makhura, Mahira. L'homme que tout le monde demande, qui n'a jamais perdu sa valeur et meilleur de sa génération. L'homme qui ne fait ni l'art pour l'art, ni l'art contre l'art. Je suis pour art, qui n'a rien à voir avec l'art. L'ami des jeunes filles et l'ennemi des jeunes garçons. C'est un honneur et un immense plaisir, encore une fois, de recevoir un boy. Dafa demoon, je vais l'appeler le revenant. Kenn gisu ko woon. Wax naa ne Mahira day dugg ci tunnel yi, dem di mbëkk, di mbëkk, di dem ba gis, di xëccaat gars yi, di leen wanewaat gars yi, xam na ne gars yi ñu ngi ci ay bagages wala ñu ngi nekk ci ay projet. C'est un boy aussi, il est de Bargny, il est talentueux, il est extraordinaire. Bu dee scène, il déchire, quand il rappe, il déchire. Mesdames, messieurs, nous allons accueillir Mister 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 borom beleng beleng bëri jaab. Il répond sur le nom de Mister Fresh Boy. La ko waar, yaa ngi cool?
Oui, maa ngi baax.
Naka bagage?
Oui, nice ah.
Lépp si naay?
Alhamdulilah.
Acca, ma baala nga nuyoo ñu lay seetaan.
Oui, salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Bargny, di nuyu képp ku may seetaan quoi en fait. Voilà, di nuyu waa BTV, voilà, di saadaal ñëpp quoi.
Saaw daal ñëpp quoi.
Waaye.
Fresh, foo réeroon?
Non, maa ngi si naa ne gars yi di kas morning, xam nga gars yi day jekki say xaw ma.
Xam nga kon Fresh cash money lay def quoi.
Non, même pas, même pas, même jusqu'à présent ñu ngi si hip hop, ñu ngi si movie. Oui.
Mais Fresh yow, non, Fresh yow, kenn xamul dafay cash money comme ni mu ko waxee ci première game bi, kenn gisatu la dara, mais toog sax benn Fresh sànni benn bagage wala dara quoi, nu mu fa demee?
Non, mais pourtant maa ngi sànni ay vibes yow, gënoon naa fi deux clips yàggul. C'est vite fait, donc man génnewu ma si movie, maa ngi si quoi.
Mais li nga gën a loolu moo ëpp quoi. Mais temps yi ñu gis gars yi def EP, ñi di génn ay bagages, mais da nga génn loolu ba pare ceene buñ gisee sax say statut Fresh yi mu ngi ci beneen level quoi, ci beneen level lay nekk, maa du level game bi quoi, nu mu fa demee noonu?
Non, pourtant non, hip hop bi ñu ngi si quoi, ñu ngi si movie, mais xam nga des fois day laaj génn ànd ak gars yi plané, mais te du ba léegi ñu ngi si quoi. Waaw, ñu movie la ñu am, hip hop la ñu am quand même.
Mais Fresh bi ma xamoon quoi, Fresh bi nga xam ne bàyyi da nga doon toog booy lim Bargny taf, li ngay njëkk a wax mooy Fresh. Mais nu mu fa demee nii instant déggatoo Fresh quoi, qu'on se dise la vérité nag, Fresh bàyyi.
Non, loolu
Wala booy instant dañoo jël seen place, yéen ngeen daw dem laqatu ji nii, nu mu fa demee noonu?
Non, loolu moom dëgg la, mais àdduna la, loo gis temps la rek, comme xam nga àdduna ngay ñëw nga def sa temps, yaa ngi si. Après boo paree yeneen booy aussi tamit ñëw def sa temps. Exemple fi may expliqué, mais tey move bi mën naa wax ne gars yi ñoo ko yàq quoi, xam nga tapé di nekk si game bi ñoo yàq move bi quoi. Man nag su Non, man déggoo li ma la wax.
May tapé. Moom nag dafa mos a métti de.
Déggoo.
Man kay xamoon naa da koy métti tey, dafa am ay tapé ci game.
Gis nga, dama toogoon loolu di xool affaire bi, affaire bi joxewul dara. Mais bi ma fëlee quelque temps mu yëngal temps bi mu yëngu, mais bi ma booyalee dëkk bi ba dëkk bi boy, gars yi dañu waroon a boy mu ànd ak moom, mais dañ jënd glace.
Yow rasu quoi.
Ba pare ngemboo ko nag.
Ay, émission bi tey du yaawa loolu ko yow daal. Kon yow instant da nga booyaloon affaire bi ba pare, gars yi rasuwaat quoi.
Non, mais bu gars yi rasoon nan lay def man dëgg.
Mais nga tàngalaat ceeb bi.
Non, déggoo li ma la wax, man sama lépp day tàgg.
Mais nga tàngalaat ceeb bi.
Déggoo li ma la wax, man sama lépp day tàng. Mais bu fekkee ñi ma ko seexal day jënd glace kay jaru ko.
Mais nga tëgg di tàngal ceeb bi, bu yàggee ñoom dina xanaa day am fit pour mën a tontu ko.
Boy, man tontu gars yi day tapet nga daal tontu.
Gars yi tapet lii nii quoi.
Non boy, gars yi ay jigéen lañ.
Non, ba loolu bàyyi bàyyi.
Non, billaay ay jigéen lañ.
Mais est-ce que mën nañ xaaraat leneen loo xam ne tey mooy gën a dóob?
Waa, jóge fi, mais xam nga instant bi boo xoolee, xam nga avec Covid 19 yi, fii lépp loo fi génne rek day tomber à l'eau quoi. Yoo xam fi may waxee quoi, nante nga comprendre nga. Parce que génnoon naa fi benn clip, après defaat un mois ma génnaat fi beneen clip boo xam ne maa ngi ko ànd ak sama benn boy sax, Links, comprendre, from Medina, parce que moom moo ma invité woon si sound bi, après def ko clip quoi. Est-ce que comprendre? Parce que bi ma paree si loolu tamit amoon na beneen sound bu pare woon aussi tamit bu ma pare woon pour clip, mais bi ma jàngaat, mais bi ma jàngee affaire yi, dama xam ne instant bi bon, peut-être boo ko defee aussi tamit da nga koy multiplier par zéro quoi, mën naa wax. Est-ce que comprendre? Parce que am na ay clip yu may waaj, parce que man jamono toll nii nekkatu mooy def ay son yu bëree bëri. Non, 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 man damay ñëw def son, def clip. C'est comprendre? Am na ay clip yu may waaj parce que pare woon nañ lépp, mais après bi ñu toogaatee ak sama gars yi, ñu toog waxtaanaat, dañ ne xam nga mieux vaut ñu xaw a des affaire yi ba si kanam quoi.
Yow loolu nga gis quoi, ñu desaat bagage yi ba si kanam comme ni nga ko waxee, ndax corona bi fii loo génne bàyyi, corona bi moo koy kor quoi. Mais bu ma ñëwaatee foofu, est-ce que mën nañ xaar retouru Fresh yi boo xam ne tey jii nii, comme niñ xamee woon Fresh yi moom dañ naan cin buy bax fu sedd amu fa quoi, est-ce que mën nañ xaaraat beneen Fresh boo xam ne bu lay doon, bu gëng boo xam ne da koy xastal la quoi.
Ma xeraa déggoo ba de, man du booyee ñoo ma jaaxal, non non non.
Booy instant bi dañoo tàng na Fresh.
Non, déggoo li ma.
Parce que moom booy dañ lay songu de.
Ma xeraa ma booy bokkul ak kii Serigne Bamba bokkul. Man fi ma toog laay toog génn benn affaire, dëkk bi yëpp di xeeñ. Déggoo ma de. Man lay neex ma def tëddi, man lay neex ma tàngal ko léegi léegi mu tàng.
Kon daal dafa mel ne yow kon yaa yore géemu Bargny bi, téye ko nu la neex nga koy ni ko dib di waxee, fu la neex ngay ond quoi.
Déggoo li ma, parce que maag gars yi bokkul, ma leen sut niveau.
Foo ko teg? Fan nga ko teg? Si skills, si rhymes, si jab, si fan nga ko teg quoi ba ne gars yi bokk leen tamit?
Non, hip hop dafa am lu muy demee, dafa am ay deal yu si am te booy xamuñu ko, parce que booy maîtriser ñu hip hop fa laa yem, du ma ko toj.
Non, da ngay expliquer gars yi. Xam nga tey boo waxee gars yi ne yow yaa leen mën. Non, c'est-à-dire gars yi boo leen waxee ne yaa leen mën, yaa leen ba en fait yaay instant yaa yore commande bi, bu la neexee instant bi nga tàngal game bi léegi, bu la neexee tamit nga fayaat ko quoi.
Noonu la demee.
Te game Bargny instant dafa fay de.
Non, ba géew bari du fay, booy fi nekk ñoo xamul dara.
Kan ak kan?
Ay sa waay, bàyyi bàyyi ma waay, du fi dégg di leen tudd di leen bay buus comme ça, non, moo ko def.
Mais oui, si vous nous tenez encore, sachez que nous sommes avec Fresh Boy. Il est de Bargny, Fresh Boy de Bargny, Fresh Boy de Bagana, Fresh Boy de Médina, fépp wala da nga koy gis muy yëngal fépp ah. Mais Fresh daal, man dama bëgg a wax, dama bëgg a xam ndax Fresh ma Fresh retour am bi mën nañ xaar benn projet wala benn EP wala dara loo xam ne bu ñëwee tey mën nañ xaaraat ne Fresh day yëngalaat game bi carrément quoi.
Waaw, non, retour la, parce que EP lay doon sax, comme xam ne benn EP, waaw, benn EP 7 son lay doon quoi. Mais EP bi maanaam du nekk benn EP boo xam damay ñëw di génn ay par sound quoi, mais par vidéo lay génn quoi.
Ay, borom doole xamul ndànk de.
Non, borom doole xamul nank quoi, am déggoo li ma la ko yor du tiit Baay Faal.
Mais Fresh, li nga wax bu loolu xaasa koy def de.
Non, sa waay Maxira toi.
Ba projet boo xam ne bàyyi ay vidéo lay doon quoi, mais pas bu doon ay sorti sound.
Yow ma non Maxira loolu du.
Mais Fresh defal tànk yow boo naree prise fay prise fay vidéo, mais yow da nga ne yow ay vidéo rek ngay génne quoi.
Waaw, mais Maxira
Mais gars yi dañuy génn seen sound bàyyi sànni ko noonu à l'air.
non, déggoo li ma la parce que teewuñu yoruñu. Day leer.
Gars yi yoruñ quoi.
Non, gars yoruñ. Baay Faal yoruñ te xibaar bi fayul.
Gars yi ngi lekk de bàyyi.
Baay Faal
Mais bari gars yi ngi lekk de.
déggoo li ma la wax, man soxlaa ma pour hip hop di ma fay. Man maay ko ci sama mooy dem coow bi am sama mooy ñëw tourner vidéo.
Yow yaay def si hip hop quoi, mais hip hop du la
Maay def si hip hop parce que hip hop mënuma fay man.
yow mënu la fay quoi.
Mënuma fay.
Yow da nga ne hip hop mënu la fay.
Yow hip hop bi dafa mën fay Maxira.
Ah,
Non, mënuma fay parce que man su ma duggee sama ruq génn rek gars mooy loolu hip hop
man kay xam naa ne moom bàyyi li may gis moom bàyyi koy esati moom.
noonu la demee, hip hop mënuma fay. Booy ñoo fi nekk di seen dara si hip hop, mais man sax du ma dara si hip hop. Man hip hop dama koy def plaisir, ñëw dugal sound, su ma paree génne sama xaalis tourner clip, xaaruma si tos 0 franc oui.
Kon daal kon tey ji mën nañu waxtu kan te boo génnee tamit EP bi nii ba mën nañ xaar ne doo ko jaay, doo ko def dara quoi.
Waaw, xanaa dëgg, EP bi clip lay doon, du looy jaay, day doon par clip, par clip lay génne.
Après nga yóbbu vidéo yi may ko noonu téléchargement gratuit.
Garaawul coolul.
Moom nga def sa xaalis def si lépp quoi, gratuit nii quoi.
Non, xanaa dëggoo, nit ki boo bëggee benn affaire, waroo si xaar dara, waroo si séntu dara.
Ok,
Luy ñëw na ñëw, maanaam luy ñëw na ñëwee naturellement. Est-ce que dégg nga ma? Luy ñëw day ñëw naturellement.
dafa leer,
Loolu su fekkee nag jàppale sa wërsëg la, yaa ko moom. Noonu la demee.
dafa leer. Mais est-ce que mën nañ xaaraat benn classe boo xam ne tey jii gars yi nekk ci kaw la wala booy yi nga xam ne ñoo ngi jéem a sóoru Fresh quoi?
Non, saa yi man kenn du ma sóoru, man ku ma sóoru da ngay sa gàcce ngay jël rek. Heure kii Serigne Bamba, ku ma si sóoru man, non, sa gàcce ngay jël.
Mais parfois nag yow da ngay bif de bàyyi da ngay bif.
Non, man damay bif carrément, du ma bifantu de pour nekk fii naan ay xaar rond-point ay.
Mais Fresh bif bokkul ci hip hop man.
Non, déggoo li ma la wax, mais bif mooy dundal hip hop, fa la business bi ne.
Non, mais
Non, ma donc bàyyi doo ngaaka nag.
non, mais du ma ngaaka, mais bif bokkul ci hip hop man nigga.
Gis nga, ma xamal la benn affaire te boo génnee sound, benn sound boo xam ne laaloo si kenn, gars yi dañ koy déglu et puis mooy loolu. Nit boo génnee sound da nga war a def loo xam ne nii suba gars yi dañ si war a coow. Tant que defoo ko si sa sound amul njariñ.
Yow daal instant yow daal foog nga ne daal yow boo génne sound rek gars yi foog ñu naan Fresh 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 Fresh.
Non,
Mën na gars yi mën nañ wax ne Fresh Fresh Fresh, mais sans nga bif quoi.
non, déggoo li ma la wax, man loolu dafa non, xam nga hip hop ku si nekk ak ni ngay doxee, ku si nekk ak option bi nga jël, ku si nekk ak ni ngay tegee. Am ñu xam dañ ñëw pour sensibiliser, day am. Am ñu xam ne ay sama mbëggeel day ñëw way, day am. Est-ce que comprendre?
Mais wéy bi nga jël baaxul de.
Non, déggoo li ma la wax, Man damay def li ma def, man li may def dama koy def et j'assume. Ku mu si bëgg nice, ku mu si bëgg laa don't give a damn, sama naw si.
I'm giving you a damn.
Non, mais àdduna noonu la, àdduna nit looy def boo ko sombee da nga koy naan, bu tàngee naanal, bu safee sukkar naanal, bu safee xorom naanal, bu amee soow ak caakiri lépp mu saf sap naanal. Nit lépp looy def bu si xool kenn.
Mais parfois tamit fa nga war a toog, ah nga toog, mais buñ jëlaatee norme hip hop yi, ñoo xam ne hip hop mi amul bif quoi. Mën nañ ko clash mu nice, mu cool, mu sinaay quoi, mais sans ñu bif quoi.
Non, déggoo li ma la wax, man damay biif, dama clash.
Mais kon yow mën nga xaar yow tamit gars yi bif la yow tamit.
Dégg bon, non, bu ñu ma bifee ma virij leen ko rek wax tamit tas.
Mais affaire bi buñ la bifee nga bif tamit noonu lay demee, day métti de.
Non, déggoo li ma la wax booy. Non, Makhira si boo sax ba non, Makhira yow xam nga ma booy ñoo ma xam moom, peut-être maa fi ne di génn ay son love, xam nga, ay son dancehall, affaire yooyu quoi, parce que man loolu laa gën a laaj. Xam nga musique boo koy def sax dina am benn affaire boo si gën a laaj. Est-ce que comprendre man? Parce que boo déglu sama sound mbay ndaw da nga xam ne booy bi daf man rap. Barki sëñ Bamba, ay gannaaw dañ ma woo fu ne bizarrement, man xaw ma sax ñu ne ma booy mais sound bi li nga si rap gëj nañ ko dégg quoi.
Mais dañ la wax na booy li nga bif tamit loolu tamit la jaaduwul.
Non, waa mais
Non mais non, ko ci di la te woo nañ la rap nga, mais tamit mais li nga bif jaaduwul.
non, déggoo li ma la wax. Xam nga tey peut-être yow di nga gis na jaaduwul.
Mais jaaduwul.
Non, déggoo li ma la wax.
Non, jaaduwul.
Attends, yow da nga gis na
Non, jaaduwul bro, non.
waaw, bàyyi ma.
Jusqu'à la preuve du contraire jaaduwul.
Non, bàyyi ma wax.
Waaw.
Bàyyi ma wax.
Non, xam nga man lii dama waroon, dafa man dama war a toog ak yow dafa yàgg.
Non, déggoo li ma la wax, Makhira.
Dama la waajal.
Makhira, ma xamal la benn affaire.
Waaw.
Man ba ma toojee, man ba ma toojee du ma dugg see wala dox. Est-ce que dégg nga?
Dégg bu baax de.
Man ba ma toojee, man du ma dugg see, dama lay nox.
Waaw. Da ngay noq quoi.
Barki sëñ Bamba.
Man tooyu ma la quoi, man moom tooyu ma la, maa la wax.
Gis nga benn affaire dafa am, man ku may classe man na jaar si digg bi, man loolu laa bëgg, mais pas ne fi def affaire di game feeg ak xam nga di raay raayal, di wax say wax, di sànni say affaire, di sànni say mbóot, affaire de bullshit yooyu. Loolu du affaire de góor. Góor da ngay jaar si digg bi, bu ñu si bëgg ñu bëgg la si, bu ñu si bañ ñu bañ si. Nit da ngay direct, di ngay def, da ngay franc, da ngay position quoi.
Sometimes we do, sometimes we do, sometimes we live.
Noonu la demee.
Li nga sant daal moom ngay def.
Non, man li ma sentir laay def.
Mais dama nga xoolaat sa bopp nag, bif baaxul, bokkul ci bif, bokkul ci hip hop, bif bokkul ci hip hop, bif bokkul ci hip hop.
Non, non, déggoo li ma la wax. Non de, non, da ma
Hip hop classe am na ci quoi, mais bif bokkul.
Makhira, Makhira,
Yow jël ko nga def ko, mais bif bokkul ci hip hop.
waaw, Makhira, ñun nekkuñu zouk, nekkuñu kabalof, hip hop nga wax, dafa war a saf sap.
Mais xam nga yow mais Ouma, yow li nga bëgg a dund, demal state si nga dund ko quoi.
Ku bëgg a zouk, ku bëgg a kabalof, da ngay dem feneen nga zouk a kabalof. Waaw,
Loolu boo demee ci waa West Coast, ñoom ñoo koy dund quoi, ñoom ñooy dund boobu bi ngay def nii, ñoom ñoo koy. Mais yaa ngi gaal seulement ni nga nous avons des réalités bro.
déggoo. Non, man maa ngi Galsen, mais Galsen ni ñuy doxee man noonu la demee.
Non mais yow mais dundoo dund gaal seen noonu la, mais nag nga xam ne yaa ngi gaal seen maa ni nga.
Man dunduma Galsen, la ñuy def lijjanti ma ko sax.
Mais nag yaa ngi gaal seen booy.
Non, déggoo li ma la.
Wàccaatal el bi nga wàcceet moolo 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 moolo.
Makhira, man du ma wàcc el bi benn yoon, man nay bax nay tàng.
Aja sa ban clip nga bëgg ñu seetaan?
Sama benn
Ban clip nga bëgg ñu seetaan?
doo fi cartonné, doo fi cartonné laa bëgg ñu seetaat quoi.
Aja doo fi cartonné, mesdames et messieurs, sous ce rapport léegi ñu jox la ko.
Ay, yeah.
Duma daw si heure sama xel ko montre. Xoole ma si kaw si suuf laay di récolte. Maa ngi sama zone rapport du fi cartonné. Même boo dëkkoon bëbës ba munoo fi salte. Deret lañ ma laaj ma joxe sama ruu. Sànni lay pik sa carrière lay suul. Damay teg lu dis te du ma perte poids. Indi lay kees ma def la sama bois. Gaspard du tiital borom xel bu xóot. Man may gis see xel ñu may teg ay bët. Maa gën a ñeme xaltaatu cin. Dama efficace chloroquine. Pën si bu wàcc beneen gën a yéeg. Ay frappe de cœur tax ma gën a néeg. Teg sama tànk ak main levée. Ku gàtt xel lu aji li may teg. Génne ay raam yu lay motiver. Flanc samay texte comme architecte. Fii lay nomba te duma takk téere. Ñoom ñëppay lamb te maa ñoom du ñu bëri. Ku jug di dul te duñu defa gàtt. Man ma baax si ñoom ba ay psychopathe. Seen gàtt di nàcc loolay pàkka tak. Xaatim naa sama voix soxla ma nombal ba ey. Ñoom ñëpp lay sàmmet seen xel a tëj. Di nga kalmu kul ni ku ne si dëj. Rës plateau laay diriger. Suri bi sama loxo maay cliquer. Wecc lay topp duma topp kees. Sare samay teg sama compte fees. Léegi dama seer fa nga fay prix. Gis ma rek daanu comme taatu lili. Sa niveau du jóg même bu ñuy toog. Duma la laal ndax mata go. Tàngal seen taati comme ku ñuy fa. Bitch.
No love, God bless us. God bless us. Don't cry, I'm born for the first. Fuck the last, me forever the first. Yor nañ ay billet ten, sa rapport boy dafi cartonné. Dafi cartonné, dafi cartonné, sa rapport boy dafi cartonné. Dafi cartonné, dafi cartonné, sa rapport boy dafi cartonné. Dafi cartonné, dafi cartonné boy dafi cartonné. Dafi cartonné, dafi cartonné boy dafi cartonné.
Dama deeni overdose moo tax ma leen gën a xaram ruus naa jël trois aba sagalan trois baram yaa ngi féete ginnaaw kon doo kase suñu kanam loo ma jaay du ma saf naa amu fulo ni ko mara newa tul max yo fene sa kare ni sondel badi woojo da nga sëb du naa sa geel la jugal fi ya pusal fi ya ma sa nekk sama bro apa nekk sama imbécile du ma leen get man nigga daata xamuñu gaata kenn bëggul sama jàmm ndaxte léegi ma ak xaju balcon bitch de defe gaat bëri dëkk ñu buun may dañuy jog taata ba si naan yi dafi taw kono bi yóbbu min violé sa carrière du ma sax benn fil ëppala buzz gala cor comme ni ero yintu du ma pepe rapari ma doon profil deret du fen sa gaa dañu ma bëgg fay faible gel ma ne ko dafa tis fay ne leen ñu tax da mënuñ si man daay du ma leen may dara ni gombi di rey seen day du ma tëgg concert moom cinq personnes fekk ni sa carrière dina rasipis ñu au stock booy sa ennemi di nga jagal say mbokk ñi xamul lu ñu def ñoo xam temps bi jota ma négg.
No peace, no love, God bless us. God bless us. Don't cry, I'm born for the first. Fuck the last, me forever the first. Yor nañ ay billet ten, sa rapport boy dafi cartonné. Dafi cartonné, dafi cartonné, sa rapport boy dafi cartonné. Dafi cartonné, dafi cartonné, sa rapport boy dafi cartonné. Dafi cartonné, dafi cartonné boy dafi cartonné. Dafi cartonné, dafi cartonné boy dafi cartonné. Bang. No peace, no love, God bless us. Don't cry, I'm born for the first. Fuck the last, me I'm the forever the first. Yor nañ ay billet ten, sa rapport boy dafi cartonné. Dafi cartonné, dafi cartonné, boy dafi cartonné. Dafi cartonné, dafi cartonné.
J'espère que sama gars yi gis ngeen vidéo bi. Ah, doo fi cartonné, link ci featuring ki nga xam ne mooy Fresh. Vidéo bu dope, vidéo bu nice boo xam ne gars yi gis ngeen, apprécier ngeen. Gars yi, man bu ma ko njëkkee seetaan, dope laa wax. Ah, mooy loolu. Gars yi, fi leen toll si moment boo xam ne wala wéy boo xam ne tey ay vidéo, parce que bu bëggee jaay sa produit wala nga jaay sa image, ay vidéo moo la koy jox. Donc tey wax naa leen ko, comme si vous nous tenez en cours, nous sommes avec Fresh Boy, l'enfant chéri de Bargny, borom bling bling, borom nay métti. Moom daal, moom wax naa la, moom daal day métti rek quoi. Aca Fresh, lan moo tax tey jii nga def featuring bi wala sa waay sentir la si sound ba pare def featuring bi quoi?
Non, mais xam nga mooy li may wax, parce que des fois fi nga dëkk mën nga fa nekk am talent, mais ñoom duñ ko sib, duñ ko gis, comme xam nga. Mais tey une fois nga génn si biti rek, parce que boo posé woo rek, après gars yi dañuy xam yow sa position quoi. Sans fi m'expliquer, parce que booy bi, parce que dañ daje woon, parce que port la ma fekk quoi. Fi may fi maanaam fi may joobee sama bureau sax fa la ma fekk, ànd ak benn copain quoi en fait. Léegi mu ànd ak copain mu ñëw, waaye Fresh naka mu nice, cool. Après ñu commencé waxtaan quoi, ku si nekk commencé expliquer. Léegi mu dawal beat bi, ne son bi dama koy waaj. Booy bi dawal beat bi, bi mu dawalee beat, moom sax moo tegoon refrain quoi. Booy bi dawal beat, teg refrain, dawal couplet, dawalaat refrain. Fii deuxième couplet bi di jëlee rek ma teg ko, ma jël rek ma jël, ma jël rek ma teg fa du doo. Booy bi na ma saay son bi par force, par force, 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 son bi dañ koy prise. Est-ce que comprendre? Ma ne ko non, amul cool, yaa ngi sib. Après par la suite, xam nga, après booy bi voilà. Léegi par la suite bu link bi dugg, ma xam ñu commencé teg booy bi seen ma instrumental bi par WhatsApp, xam nga. Après si la supposé ma ne ko refrain bi dañ koy changer, man dinaa teg refrain bi, comprendre nga. Booy bi après booy bi xëy le lendemain bi mu xëyee ñëw sama bureau, ñu toog, mu ne ma waa léegi refrain bi loo si xalaat, comprendre nga. Parce que moom sound bi am na, parce que sound bi am na benn pare mu naan sa rapport du fi cartonné. Après man doo fi cartonné boobu noonu si moom laa ko jëlee quoi. Après vite fait ñu toog, ma créé refrain bi vite fait, comprendre nga, teg si benn dóob te teg si benn.
Tout ce qui se conçoit bien s'annonce clairement et les mots qui le dirent arrivent aisément. Affaire day ñëw naturellement, ñu tegu ci beat bi, mooy loolu quoi.
Noonu la demee.
Après indi link bi.
Non, loolu moo andi link bi. Après par la suite lañ dugg studio, prise affaire bi.
Ko prise?
Boobu ñu ngi ko prisé parce que studio bi sama benn studio copain la, comme xam nga, mooy kii fi muy prisé rek, OMG. Waaw, xam nga, je sais pas.
Jégiraay.
Waaw, Jégiraay.
Jégiraay.
Jégiraay, waaw.
Di
Waaw, di ko waaw.
Mu ngi noonu. Mais Fresh, est-ce que mën nañ xaar EP bi di ñëw en featuring booy Bargny wala yenn tanoor yi nga xam ne ñoo nekk Bargny quoi?
Waaw, EP bi day am ay featuring quoi, day am ay featuring waaw.
Mën nañ ci xaar Saaro?
Waaw, mu ngi si biir. Waaw.
Mën nañ ci xaar Meta?
Biir que waaw, man na si na Man na si ne de.
Non, expliqué, ndax mën nañ xaar si featuring bi nga oo Meta na ko kaaj.
Man na ne, man na ne.
Ah, di nga saa dama bëgg nga wax comme ni nga waxee, parce que est-ce que featuring bi mën nañ ci xaar Meta, nga soxla Meta laaj ko ci sound bi, na sound bi nii Meta laa ci sentir, nga woo ko na ko kaay ñu featuring.
Waaw, man loolu du jàpp su ma ko sentiree daa ko woo. Loolu du cës.
Ah, loolu Thiès.
Loolu du cës.
Yow daal li nga sentir comme man sentir, man li ma bëgg li nga waxoon léegi nga dëggal ko quoi. Naa yow li nga sentir moom ngay def, boo fekkee ne sentir nga kii nii ne Meta nga ci sentir, bàyyi mooy loolu coow di yëpp nga woo ko.
Waaw, man na ne man su ma ko sentiree, bon waaw, sentir si son si peut-être bu dee son mbalax ma invité ko mu ñëw.
Wax ma mbalax de sa bis ci hip hop bi.
Mais hip hop si mbalax man nga jël benn bitu mbalax après nga invité ko.
Boo ko sentir daal mën nga ko woo quoi.
Ah, parce que sama boy ay flow boobu la yor quoi, flow.
Ok, ñu génn foofu quoi, il n'est pas sérieux quoi, ce gars là quoi. Mais aca ñu bu ñu ñëwaatee ci beneen bagage bi, aca ngay waajal nga xam ne benn EP, mën nañ xam date bi wala ci tur bi, lan lañ ci mën a xaar fii ak 2021 wala 2022, wala yàlla da ngay xaar ba mbas mi lu mbas mi wax rek yow mooy loolu.
Voilà, loolu parce que même mbas bi sax, même su fekkee dafa wàccaat, comprendre nga, parce que EP mu ngi tudd American Kano quoi, moom la tudd.
Mais booy Fresh, booy bëgg nga kaana yi bàyyi maa ne ko bàyyi.
Kaane laa dëkk.
Non, damn shit, booy damay xool ay STM mais da naa ko non booy kii moom xoolal moom génne na boppam gaal seen quoi, moom mu ngi feneen quoi.
Non, mais loolu laay dund quoi depuis.
La belle vie quoi.
Voilà, waaw, live life, ah, living life, ah.
Live life quoi.
Noonu la demee.
Noonu la demee man.
Waaw, dana demee day dafa gaaw quoi.
Dafa gaaw. Loo xamul kañ lay ñëw.
Rek mais Waaw.
Foo romb lay neex.
Waaw, dafa romb day neex, mais tamit boo si nekkee tamit del julli, del jàpp quoi, mooy di soos yi dee ko def quoi.
Mais man xam naa sa gaale, sa mère ak sama mère bàyyi mooy comprendre nga.
Ah, noonu la demee. Voilà, noonu la demee quoi. Voilà, loolu nag moo jiitu lépp, del julli, del jàpp, xam nga. Voilà, del Waaw, seconde vie la quoi.
Mais loolu seconde vie la rek quoi. Après loolu dañuy teg fële, bu waxtu bi jotee dañ koy dem def ji.
Waaw, voilà, noonu la demee. Mais booy xam nga dara fa nga nandal leen quoi. Waaw, nandal leen secret bi ne si ginnaaw booy.
Ay ñoom laat moom yaa leen nandal bagage wala King Laat moom.
Non, gars yi kaboo la jee sama gars yi sama gars yi.
Non, King Laat du kaboo moom, King Laat moom du kaboo quoi.
Non, kii kaboo la. Non, kii kaboo la de.
Aca, mais noo gisee nouvelle génération booy ndaw yi, lu mel ni ay ñoom Zou daal, ñoom Alzo, ñoom APND, booy ndaw yi nga xam ne ñuy commencé ñëw quoi, te bu ñu leen fi fekkee jën ngeen am problème.
Non, mais booy moom waaw, booy moom ñu ngi gérer quoi, ñoom ñu ngi coaché quoi. Voilà, surtout booy jour mu ngi coaché, mais par rapport ak ñun bu ñu ci tolloo bokkul quoi. Ñun par rapport ak ñun, bon, par rapport ak ñun quoi, xam nga daan na gën a parce que Zou laa si gis des fois muy def ay affaire, xam nga, ay booy atomique way booy ñu ngi coaché. Est-ce que fi mu expliqué? Mais ñoom ba léegi maanaam dese nañ, ba léegi dese nañ ñeme affaire bi quoi. Comprendre nga? Parce que Zou mu ngi def affaire yu cool, mu ngi génn si biti, comprendre nga, mu ngi comprendre nga, mu ngi coaché ay link si biti, ay maanaam ay vibes yoo xam ne ñun mosuñu ko maayen quoi, mosuñu ko xalaat booy bi mu ngi def loolu quoi, yaa ngi comprendre? Voilà, te aussi tamit action boobu nice na trop. Mais booy li ma leen di wax mooy move bi dafa war a tàng. Booy nañ ñeme affaire yi, noonu la demee. Booy dañu war a ñeme affaire yi quoi.
Yow daal dafa bëgg yow daal yow moom lu sedd waxoo ci dara quoi, Fresh.
Non, mais affaire yi foog mu tàng pour mu mën a dund.
Ah,
Foog booy bu ñu nekk seen école mën a lire journal sax, xam nga, mën a am luñ play, mën a am luñ teg, mën a am luñ wax si booy.
Yow daal dafa mel ni yow daal da nga gis ne yow na gaa yi tàngal ceeb bi, na ko gaa yi di gën di métti, hip hop bi warul sedd quoi.
Non, hip hop bi warul sedd. Gisoo journal actualité la ñuy teg chaque jour. Lu xew yi kenn du ko génn journal. Booy nañ metteel affaire yi.
Kon tey mën nañ kon daal bu ma déggee ci weewu bëy mën nañ xaaraat ay fan yu néew sax Fresh tàngalaat mën na bu mu ñu bett quoi.
Non, non, man maa ngi nii, yow Maxira xam nga ma, man samay mbir si pat laa koy dóor, damay jékki dóor gaa yi gis.
Bu la gaa yi waajalee ba bàyyi
Déggoo li ma la, gaa yi mënuñ si man xeer.
parce que bu la booy bu naan ku ñëpp tufli nga tooy, bu la gaa yi jàppee ba bàyyi la Fresh ba nga xam ne la bàyyi fii gaa yi la gën a pare fuuf.
Maxira man damay yàgg boot bukki te bukki baa ngi may màtt ba léegi jeexalu ma. Kon gaa yi mënuñ si man shit.
Bukki bi est-ce que demul ba bukki bi commencé màgget bàyyi ay bukki yu pare ñoo jóg.
Non, déggoo li ma la wax. Non, man déggoo li ma la wax, man pour nga daaneel ma foog nga ñeme, foog nga pare, mais booy parewuñu.
Mais bu fekkee ne bàyyi ñoom ñi ngi entraîné di ñëw nag
Non, déggoo li ma la wax, booy lu ñu entraîné fii lañ may fekk. Gaa yi naan xaw màgget ak golo du màgget ak golo du bàyyi yéeg.
du bàyyi
Parce que sëñ Bamba du bàyyi yéeg, alkaati doo du bàyyi duma.
te bëy du làkk du bàyyi di lekk di calli calli. Non mais booy Fresh naa la xamal leen yow wóolu nga sa bopp torop booy yow.
Àdduna day gëm sa bopp da ngay osé, osé mooy tax nga àgg fa nga jëm.
Mais Instant yi pare nañ ñoom de, buñ la fekkee si yoon bi nii, buñ la dóoree, damay bañ, damay bañ, damay bañ. Gars yi dóor la benn classe bu dal, wala gars yi fekk la fa fete la fete yu métti. Ba boo paree boo rombee ci gars yi koñ bi dañ naan wuu Fresh yow dootoo wax, dootoo wax.
Déggoo li ma la problème boo gis am na solution, ñun solution la ñuy kësi. Équation lu mu tar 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 am lu koy résoudre, déggoo ma de. Ñun bunt lu mu tëju tëju dañ koy dajji, ay wax laa lay wax te tant que dajji ñu ko duñ nelaw, duñ tëdd, duñ nelaw.
Ok. Ah, xale daal boo na ko bàyyi tabaski jot na, boo na ko bës a ngi si bësi ma foog na tabaski la. Ah, moytul sa bopp de, booy dañoo pare de, lu leer laa lay tegal nag.
Booy ñu leen di xaar.
Ah.
Oui.
Ok, mais waxuma la tey lan nga bëggoon ma laaj la ko, loo xam ne tey bëggoon nga ma laaj la ko te laajuma la ko, Fresh?
Aw ma nag quoi, vraiment vraiment.
Tey ji kon bu ma la doon jox gom, jox la crayon na la boo doon gome tey ci hip hop Bargny, lan ngay gome?
Hip hop Bargny mooy gome mooy xam rek mooy ay jàmbar yi nekk si game bi war ko dundal quoi. Yooyu laay gome. Ah oui.
Gars yi ngay gome quoi.
Oui, yooyu laay gome.
Boo doon yokk tey crayon bi, lan ngay yokk?
Non, man li may yokk man si hip hop Bargny jamono toll nii bu dee parce que man instant maa ngi miser si côté boy yi quoi, wax dëgg neex Yàlla vraiment quoi, man si boy la.
Yaakaaroon nag yeneen gars yi quoi.
Non boy, yeneen gars yi ñu sonal seen bopp rek, gars yi seen oto amul essence du daw.
Ah ko ay ñoom Saaro, ay ñoom Meta, ay ñoom Bec Carbonique, yow daal ñooñu daal nga ne yow ñoom duñ dem quoi.
Non, ba dañ dem. Am na si gars yoo xam ne ba dañ dem quoi. Waaw, am na duñ dem.
Ok, ma jox la micro baa ngi nii, nga may ñu dara freestyle loo neex defal.
Mu mel ne ma moom.
Micro baa ngi nii, waaw.
Yeah.
Boo daa am teel teel. Jàkkaarloo caméra baa ngi nii.
Yeah, ñun mosuñ nga dund kon boo ñu jaare nga dee. Sa copain maa ko jàmm parce qu'il me foutait la paix. Ndaare bi doo fi ab jàmm, yow fii doo fi jëre di paix. Da nga jaare da nga weex kon guddi ba jaaru ñu lee. Nga ne yaa nekk si kaw, xanaa da ngay ma ko suuf. Sa rapport bi da jaay char, ma wax ko ne gën a mu muus. Rapport ak flow doxal ba paana fi kan du la puus. Léegi fan si lañ may góolu parce que xam nañ ne mënu la tuus. Sa gal na yow da nga feebar ndax bu mu tama make fort. Job la yow da nga naraw moo tax ñu fóotu la door. Sa MC bi nee na da autonome wax ko ñun ñooy tracé port. Mooy le punch yooyu.
Ay tracé port de, man xam naa ci dara, ay tracé port de, mais acca donc tey lan ngay tàggatoo, lan mooy sa mot de la fin?
Waaw, maa lay gërëm, di gërëm gars yi, voilà, di gërëm waa bari ñëpp, voilà. Mais juste pour vous dire que ne maanaam nit ku nekk dafa am wéy, parce que man EP bi may waaj am na ay sons yoo xam ne c'est des sons thématiques. C'est des sons thématiques parce que sound bi ma waroon génne clip sax benn sound thématique la quoi en fait. Parce que des fois tamit su fekkee da nga nekk si movie même looy tàngal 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 am na ñu lay déglu quoi. Donc si benn instant war nga leen mën a jariñ quoi, war nga leen mën a jariñ si bépp côté quoi. Comprendre nga? Parce que EP bi love yaa ngi si, dancehall yaa ngi si, comprendre nga? Sa maanaam aussi tamit sound live yaa ngi si, clash yaa ngi si, écoutire bi yaa ngi si quoi. Parce que artiste da nga war a complet quoi en fait. Yaa ngi comprendre? Maanaam chaque jour gars yi waruñu la mën a xaar si benn côté wala si benn affaire quoi. Comprendre nga? Donc EP bi tamit, EP bu génnee gars yi danañ xam ne Fresh job na, te EP bi du te EP bi sound yu bëri la, mat na plus de 30 sons, 30 sons yoo xam ne yëpp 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 pare na, parce que dugal naa yu bëri studio, mu ngi studio ma bàyyi. Yaa ngi comprendre? Voilà, noonu la demee, mais lu jot yomb te heure bu jotee dinañ ko génne. Voilà, noonu la demee. Mais à part ça di la gërëm, di gërëm gars yi, xam nga, di gërëm waa Bargny, di gërëm ñëpp. Comprendre nga? Maanaam gars yi tamit dinañ wax ne tamit Covid bi mu ngi fii, gars yi dañ si bàyyi xel lañ jël.
Del tóob nag, alal nga booy àq la, del tóob di wax maa ngi baalu àq ñëpp.
Magara yow dama la rey ba pare dala maa ngi jégalu.
Non, da ngay baalu àq. Man xaw ma kan nga rey, man bu ma dugal man del ba man ñëpp maa ngi baalu àq ñëpp, di baalu àq te di leen baal.
Waaw, ba léegi.
Mesdames et messieurs, c'était un honneur, un immense plaisir d'accueillir ce cowboy qui répond sur le nom de Mr. Précis. D'ici là, portez-vous bien sur d'une autre émission de Represent. Hi, Pra.